Abdourahmane Diouf ak Aïda Mbodj, loolu yëpp du ñoom, c'est-à-dire problème bi mooy ci kaw la, diggante Diomaye ak Sonko.
Waaw, dama ragal ne groupe WhatsApp bu bees bi Aminata Touré créé bërki démb. Boo xoolee numéro Pape Djibril Fall di nga ko fekk. Man loolu laa jàpp, parce que suma jarbaat bi, boo gisee ni mu waxee, nga xam ne boo waxee, ñun Yàlla may nañu, boo waxee mën nañ dégg li ci gannaaw li ngay wax. Mais yooyu du problème. Diomaye amul benn problème. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jàmm lañ koy ñaanal ak mandat bu sedd guy, te mandat bi buy jeex mu jëmiñu ci naataange Sénégal, soppi xar kanam. Ñaari nit yu ànd am jafe-jafe, képp kuy waxal Yàlla, képp kuy wax ñaari ñaar de laa mës a dégg ne amuñu problème, mooy Yàlla ak ab yonentam. Yaay ak doom dañuy am problème, jëkkër ak jabar dañuy am problème. Nit ku sérieux laa wax de, nit ku sérieux te jub te ñeme dëgg di nga xam ne man lii may wax nii moo am depuis Yàlla bind asamaan seeg suuf si ba léegi. Loolu la ñuy dund, mooy jëkkër ak jabar. Da ngay jël jigéen may ko 1 million, yóbbu ko sa kër, bëgg ko ba boo koy xool say rongoñ tóoru bi bis taxaw nga ne ko maag yow mënatuñoo ne ci kër gi, demal ma dem. Xale yi tasaaroo, njaboot gi tasaaroo. Yaay ak doom dañuy ànd ba yàgg ak doom ni mu neexee ñu tàqali ko, ay coow dugg fa. Suñu sëriñ su baax seen yi ñi ñu gënoon a sopp gën leen jege, ay nit dox nañ ba tàqal leen ay seen muqaddam yu mag a mag a mag. Loolu Sénégal noonu la bindoo. Ñaar ñu ànd te Yàlla tax, wala ñaar ñu ànd di wut àddina, noo mën a def am ñoo xam ne seen séparoo rek la ñuy ut. Moo tax ma ne la man bët ba ma doon xool Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bët boobu laa koy xool. Ba muy tuddee doom Ousmane Sonko, fekkiwu ma ko, man tuddeewu ma doom Ousmane Sonko. Ba muy tuddee yaayu Ousmane Sonko doom, yaa Khady Ngom, yaay national, man fekkiwu ma ko, tuddeewu ma yaayam doom. Ba ñuy nekk prison ñoom ñaar, fekkiwu ma ko, dew ma prison. Ba ñuy nekk impôt domaine, fekkiwu ma ko. Kon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, lu baax li ñu jëflante lépp, benn réeroo ngëlëm tànge du tax may dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye, du ma ko def. Damay ñaanal Bassirou Diomaye mandat bu sedd guy, mu ànd koog magam. Bu mandat bi jeexee, mandat bi dafa am ku ko moom. Ki moom mandat bi mooy le peuple Sénégal. Mandat bi ñoom lañ koy delloo, ñu xool ku leen neex ñu mandaté ko. Te Sénégal yi xam nañ ki leen neex, du dëgg. Damay ragal ne nag groupe WhatsApp bu bees bi, gars yi ñi ci nekk bari nañ, man xam naa ñu bari ñu ci nekk. Njortu ma woon nag ne Pape ci la nekk, mais sama jarbaat moo tax ma découvrir ci ne non non non, si loolu moo am. Benno Bokk Yaakaar la ñuy yóbbaat foofu, maanaam Benno Bokk Yaakaar waxaat. Non, dama njort, dama njort. Non, dama njort.
Bu leen indee sommation na ko.
Non, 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 dafa njort.
Man dama njort.
Léegi la doon wax njort.
Non, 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 man dama njort.
Mais Mais d'après Abdourahmane, nee na c'est-à-dire problème bi kenn la, muy Ousmane Sonko, c'est-à-dire moom moo nanguwul ku ko jiite.
Man dama njort.
Te parce que tamit Serigne, c'est-à-dire tey li nga xam ne si moom lañ wax.
Ma ñëw tey la nekk li neex.
Allez-y.
Tey la nekk li neex.
Allez-y, allez-y.
Tey la problème bi neex mu doon Ousmane Sonko. Waaye bi ñu nekkee Cap Manuel, bu Alioune Tine masaane dem Cap Manuel bëgg wax ak Ousmane Sonko, Sonko ne ko du ma wax te sama candidat ñëwul. Booba neexoon na. Booba ana Mimi. Booba ana Abdourahmane. Ousmane Sonko ne leen du ma wax te sama candidat ñëwul. Te moom Macky Sall lu mu ko doon doyee ñu fomm élection yi. Mooy leen du am. Man am naa candidat, Bassirou Diomaye Faye mooy suma rak, mooy suma candidat. Même bi ñu génnee prison, yëkkati Bassirou Diomaye Faye ak tatagal ko. Moo tax Ousmane Sonko su ma laajoon fa la nekk bi mu génnee prison doo ma ko wax. Kenn gisu ko. Bu bàyyi Diomaye ak ful bi. Ousmane Sonko bi ñu convoqué Diomaye, xam nga lu mu ko wax? Kaay kaay sama kër fii, lu xew-xew fi. Ousmane Diomaye ne ko du ma ñëw sa kër. Justice moo ma woo, su ma ñëwee sa kër attroupement bi li may bañal sama waa kër loolaay bañal sa waa kër. Ousmane Sonko dafa bëgg Bassirou Diomaye Faye ba mënu ko xool. Mais man damay nangu ne ay doomu aadama lañ, ay nit lañ. Ndegam yonent yi lañ daan féewale ak seeni saaba. Man nañ féewale ñaari nit yu ànd bëgg a defar Sénégal. Mimi Touré xanaa tey la neex, waaye bi ñuy dem di campagne nga xam ne da ngay yor sa téléphone, Ousmane ñëwal, Ousmane foo tollu, Ousmane départel, mbooloo maa ngi toog. Léegi la Ousmane Sonko di sëqat, nit di sëqat, te bu ñu demee ba 2029 danañ xam kii ak kii. Ousmane du seen moroom, du seen mappandoo, du coalition Diomaye. Kenn amu ci juróomi militant ñoo ko seen non sa waay sax jàmbaar, ndax moom dem na élection. Non, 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 am na mérite.
Ah oui.
Non, non, Pape Djibril am na mérite.
Ouais, c'est vrai.
Dem na élection, am benn député, dugg na ci coalition parti génn mu dugg, loolu sax mérite la. Mais boo demoon ci liste Mimi Touré bi,
Mais
à part njort gi ma njort ne Pape Djibril moom fa njort nag laa wax. Ña fa nekk yëpp ay woyaa woyaa, kenn am si ñetti nit.
Ok, mais tamit est-ce que c'est pas un peu contradictoire, Mimi Touré bi nga xam si ni tey yéen a ngi wax nii ni li xam si ni ba muy metti nekk fi woon, parce que ku nekk xam na ni jamono bi nga xam si ni Mimi 12 ans yëpp, 11, un an kese la ci àndulul ak ki nga xam ne si ni moo di président Macky Sall.
Waaw.
Te itam bu doon mbiram jub na, jamono bi daanaka du nekk Pastef, ndax après président, après élection législative yi la génn, parce que ba ñu nominé ki nga xam ne moo di Amadou Mame Diop. Mais dañu gis jamonoy élection yi ngeen boole ko seen biir ak Abdourahmane Diouf, tey ngeen ñëwaat bëgg koo xarab. Loolu tamit
Générosité wu Ousmane Sonko. Générosité wu, wallahi al azim, xoolal. Ousmane Sonko mbaaxam ak mën ak ibbeekoom. Ak képp kum gis mu def la comme boppam. Moo ko yóbbee lii yëpp. Ousmane da nga koy wax ne Fadilou Keita nee na da ngay wax Ousmane Sonko sa waay. Mais sa waay mu ngi sa wet, mais mu ngi ci ay affaire bi. Ousmane da wax non, mais bàyyi ko rek. Nit moom boo ko gisee, njortal lu rafet ci moom rek, ba keroog ngay gis lu ñaaw ci moom. Ousmane Sonko nii la àndee képp ku mas a àndal. Dafay njort lu baax ci yow. Ba benn bis ñëw nga wan ko nag ni nga mel, moom it mu wan la ni mel de. Ousmane du wax, Ousmane tollugul fu mu naan gone bàyyi naa ak Yàlla de. Xam nga nag lu xew yow seen naaw ma.
Waaw.
Mooy Mimi Touré am na dossier.
Oui.
Ñu wax ne Rapport daf ko épinglé.
dañ ko épinglé. Oui.
Na dem wuy ji yoon. Abdourahmane Diouf ñu ngi koy tudd ay surfacturation. Nañu génn gouvernement bi dem wuy ji yoon, bu ñu setaatee peut-être ñu ñëw dugal. Mais munuñ lay tudd ci luubal alalu réew mi. Ngay nekk fii def ay yu kenn xamul, ay Sonko nii dafa war a dem. Sonko naka lay demee di bàyyi Diomaye? Loolu mënul nekk. Mais Omar.
Waaw, parce que ba muy metti ñoom
Mais Sonko naka la demee di bàyyi Diomaye? Mais nit ñi dañoo dof.
Mais
wala dañoo naan.
Ñoom lan mooy problème bi? Parce que Ay.
Waaw, non, daf ci bëri ay xale. Dafa ci bëri ay xale, te xale xaj na gis bu meree. Fi dënnam tollu rek lay waxee.
Ah oui.
May nuyu suma xarit yi, ñoom làmmiñu daaroo xale yi nga xam ne, mais gisoo benn responsable Pastef bu mag buy dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye. Gis nga Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko. Sonko moom mooy Bassirou Diomaye. Ma ne bu ñu xeexoon laa wax, ba dóor ko ay ci palais bi, dañuy ànd par force. Parce que dafa am lu leen boole, tàqalewu leen. Mais saytaane rajim yi nag, naa feq yi ak waa nga xam ne nit mooy seen yaay, Abdourahmane Diouf mooy seen baay. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom, Yàlla nañu dee ba nit.
Abdourahmane, dégg nga li nga xam ne si ni moom la répondre Abdou Khadre du moins, li nga xam ne si ni moom la répondre ci lu jëm, mais tamit côté bi nga xam ne si ni moom la ñëwee léegi si diggante Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf mi nga xam ne si ni mu ngi ci biir coalition bi, maa ngi koy expliquer léegi. Ce qui est bizarre, c'est-à-dire li un peu contradictoire, mooy que ni comment se fait-il ñoom ñu ñëw xam ne ñii kat am nañ rapport bu leen épinglé, wala kii tamit ay mbiram jubul, ñu taqal leen, dugal leen seen biir, dem ba ci biir tamit ñu bëgg leen génnewaat, jàpp ni ñoom ñooy problème
Non, sëñ bi, xam nga wax ji lan la? Maanaam positif ak contradiction dañoo yàgg. Maanaam positif ak contradiction ñoo bokk ndey ak baay, loolooy dëgg.
Ok.
Parce que Mimi Touré mi ñuy wax, rapport bi, ça date pas de mois passé.
Am na ay vidéo Pape Djibril de.
Ça
Rus naa ko lool nag, dama ko rus nag ndax sama jarbaat.
Mais may nga mu terminer après.
Déglu ma rek, bu la neex nga génne ko. Xam nga problème la maanaam.